Jëmmi jamono amoon na benn histoire bu doy waar lool bu xewoon ci benn dëkku village. Histoire boobu nag mu ki nga xamante ni moom moo ko dund mu ngi wuyoo ci turu Ndonga. Moom Ndonga nag nekk xale bu ndaw lool, nekk tamitam xale boo xamante ni si dafa dund lu metti lool ci ginnaaw bi nga xamante ni si baayam bile daat nay génn àdduna. Moom Ndonga nag mu ngi am ci lu tolloog 7 at. Bi mu am 5 at la papaam daal di génn àdduna, waaye nag bi yaayam toogee ci luy tolloog ay quelques mois ca la daal di xoolaatee daal ni ah man daal naa jéem a am boroom kër. Far Yàlla def lam doon ñaan mu daal di antu. Ki nga xamante ni si nag moom moo takk yaayam di wuyoo ci turu Maxujja. Maxujja moomee nag ci ginnaaw bi nga xamante ni si daan nay ñëw takk ki nga xam ne mooy yaayu Ndonga. Ndonga tamitam nekk doomi jiitle, waaye nekk tamitam koo xamante ni si xale bu ñu seetaan na lool. Waaye juróom wu góor wi daal bëgg ko dara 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 dara. Li mu gis daal bu sañoon mooy Ndonga na génn àdduna wan ko ginnaaw, moom mu daal di des ak yaayam ba keroog mu cay am ak moom ak ay doom. Far Yàlla def nag moom amul benn cofeel ci ki nga xamante ni si moom mooy Ndonga, ndax seetaan guñ ko seetaan ci biir dëkk bile, fuñ ko romb rek ci penc mi lay toog ci di xawaalu ci sën yi di def leneen ak leneen. Waa dëkk bi yépp taxaw tamitam di wax ay wax yoo xamante ni si daat koy jëmale ci kaw Ndonga, di xamle ni ah man de xale bii koo xamante ni si day taxawaalu, ay dañ koy sàmmloo di ko defloo lu ne, kii de risque yi nga xamante ni si ñu ngi koy jël, musiba yi ñuy jël di ko teg ci kaw xale bii de, ah bu papaam doon dund de du am. Mu nekk nag lu metti lool, Ndonga tamitam dund ko, waaye ci ginnaaw ba mu koy dund tamit moom xamul ci dara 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 dara, ndax xale bu am 7 at di dund lu mel noonu, waa dëkk bi ñépp daat koy ñeewante. Ca benn bés nag ca la nag kii nga xamante ni si moom mooy Maxujja nekk baayub jiitleem Ndonga daal di ñëw ca yaayam.
Soxna Xadi, tey jii de dama bëggoon lii sama mbébét, dama xalaat ko mooy Ndonga taxawaalom gu metti gii ci dëkk bi mu dakk. Ginnaaw jur gaa ngi fi, dama bëggoon mu jël jur gile ngir daal di dem sàmmi ji leen ca xur woowee, ca gent bu lëndëm boobee. Dina baax lool, moo gën taxawaaloon. Ku nekk di yëkkati kàddoom di wax suñu doom ji.
Ndijaay, laa ilaha illallah, ndijaay, foofu noonu kenn sàmmeetu fa, nit ñi sax jaaratuñ fa, nga bëgg faa yóbbu sama doom ji, xanaa dangaa bëgg mu dee.
Soxna Xadi, li ma bëgg loolu laa la wax. Ginnaaw nag bëgg ngaa wéy ci sama ndigal, dama bëgg moom mii mu dem sàmmi ji foofu noonu, ndax loolu noonu mu bëgg moom mooy li nga xamante ni moo gën ci jur gi te moo gën ci man, te tamit loolu force moom mooy am.
Ah ndijaay, li nga bëgg a def de, man de ci sa ndigal léeg laay wéy, waaye li nga bëgg tamit de mënuma la koo bañal. Ah aja, yoon waa ngi noonu, na dem.
Moom Maxujja nag bañ gi nga xamante ni si nii bañ na ko ki nga xam ne mooy Ndonga, mu waral mu daal di jël ab dogalam ci Ndonga ngir daat koy sàmmiloo ci xul wa lëndëm lool. Xur woowu nga xamante ni ay rab yu nekk nga fa, ñii nga xamante ni si sax dañ daan tukki di fa jaar, ñoom jaaratuñ fa. Maanaam daal ñi nga xamante ni si buñ daan dem ci yeneen dëkk fa la ñuy jaar, kenn jaaratu fa ndax rab ya nekk ca foofu noonu. Waaye moom nag mu daan ni bëgg a rey, ngir bëgg a rey xale bi rek, mu daan ni ax xale bi daal naa ko sàmmiloo ji foofa, ndax man su may ñàkk sama jur sax dinaa ko ñàkkaale, waaye xale bi moom na dee ba faaw. Ca la nag daal di jëlee dogal boobu moom xale bi ca avant muy dem ca jamono jooju sa la daal di ñëw ci ki nga xamante ni si moom mooy Ndonga ngir daat ko koy yëgal.
Ndonga, gis nga bu subaa na nga jël nag yi ak xar yi ak bëy yi yépp nga yóbbu leen ca xur wu lëndëm wa. Boo demee na nga fa sàmm, te nag bu ci benn jur manqué, bu ci benn manqué, bu ci benn manqué, boo ñëwee dootoo ko defati benn yoon.
Ay papa, man foofu ñemewuma fa. Foofu nga may sàmmloo, man ñemewuma fa, te kenn sàmmeetu fa.
Gis nga Ndonga, loolu wax naa la ko ba pare te duma ci dellu, te nag li ma bëgg lool mooy am, te wax naa ko ba noppi nag, di nga dem ci force bu subaa.
Moom nag xelam mi mu def yépp ak xel mi mu teg Lenn rek la ci jublu, muy kii nga xam ni mooy Ndonga. Bis bu demee ca rabi àll yooyu, rabi àll yi lekk ko, bu ko defee dootu ko gisati, ndax mbañeel goo xamante ni si bañ na ko kii nga xam ni moo di Ndonga. Moom Ndonga nag nekk doomu jiitle, ba tax na nag ci doomu jiitle ji mu nekk nga koy yërëm lool. Moom Ndonga nag mu ngi daal di jaaxle lool, commencé nag, waaye moom xamul dara dara dara. Xel mi moom itam xel mi daanaa ni xel mi neex na nag lool, waaye nag xamul dara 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 ci àdduna, ndax xale bu 7 at nga di ko yóbbu ci foo xam ni ay rabi àll rekk a fa nekk, loolu xaw naa doy waar lool. Nit ñi nga xamante ni si sax dañ daan tukki di fa jaar, yoon ya fa nekkoon yépp dañ ko bari daal koy baare, nga xamante ni kenn jaaratu fa. Moom Ndonga nag loolu daal di diis ci boppam lool, waaye tamit Yàlla daal suñ boroom daal koy dénk am xel mu neex lool. Ca jamono jooju mu daal di xalaatee xalaat ba ci yàgg, mu ne man daal xaaral ma jéem a dem ci sama waajur wu jigéen ngir daal ciy waxtaan ak moom. Ca la daal di yeggee ca waajuram wu jigéen woowee di yaayam ngir daal ci bëgg a waxtaan ak moom.
Yaay, sama baay li mu bëgg a def loolu dina doy waar lool. Àll bee nga xamante ni ay gayndeeg lu ne fa ne, man ñemewuma fa. Gis nga Ndonga, sa baay bi li mu wax man mënuma cee teggi dara. Mooy sa kilifa te manit moo ma yilif. Demal nag te ànd ak Yàlla. Waaw, bu la waxee bul dégg di. Yaay, yaa ngi seetaan loo xam ni ñaaw na torop. Sama baay bi lim ma bëggal du jàmm. Nee nga nag ma dem, man dinaa dem. Gis nga Ndonga, déggal sa ndigalul baay. Sa baay bi kàddoom la yor. Yow nag sang nangu rekk nga war a yor ba kere ngay xëy di sàngoo suuf. Déggal lim la wax kay nga dem. Ginnaaw bi sa baay gaañoo moo fi sa baay, kon jéema la dem nga def lim la wax. Waaw, man mii di sa
Yaay, mënuma ci dara.
Waa baax na, dinaa dem. Kon li nga ma wax loolu rek laay jéem a def. Waa baax na.
Waa dëkk bi yépp daldi jaaxle lool, kenn ku ci nekk taxaw ci sa buntu kër, ñeewante Ndongo lool, di ko xool mu jiital ay nagam daldi jëm ca gent boobee. Ñoom ñépp taxaw nag di wax ni ah man de ana xale bu toll nii xamagul dara ci àdduna nga di ko sàmmiloo ca fu lëndëm fee nga xam ni xur wee nga xam ni kenn jaaratu fa bay tukki, nga xam te ni si képp ku fa musana jaar rab yi lekk nan la, nga leen koy yóbbu sa doom ngir mu dem sàmmi ji fa. Ah loolu de moom du ak bëgg sa doom rekk, waaye ak bañ ko la. Ñépp daal di taxaw daal di yërëm Ndongo lool, waaye Ndongo moom itam mënu koo bañ ndax mu nekk xale bu xamul dara. Waaye nag suñ boroom dénk ko xel mu neex lool. Moom nag ma nga daal di jiital ay nagam ngir daal di jëmale ca gent ba, dàq daat fay jëm. Moom Ndonga nag ca la daal di sàmmee ba ca ngoon. Ba mu sàmmee ba ca ngoon di yendal la nga xam ni mooy jur ga, di waajal nag daal di sàmm ci ngoon gi ngir daal di war a delluwaat ca dëkk ba. Ca anam boobu nag moom itam ma ngay ànd ak tiitaange lool, waaye tamit jaaxle lool. Ya jamono jooju nag nag yi tëddee ci la daal ni ah man daal xaaral ma jëw ñibbi. Fa muy ñibbee nag ci la nag benn bukki bu rëy daal di jóge fee rek tiital nag yi. Moom Ndonga nag bukki bi daal di ñëw tiital jur gi yépp.
Jur gi yenn yi dugg ci àll bi. Mu jaaxle daal di yor ab xeejam di wër li nga xamante ne si moom mooy jur gi. Waaye tamit mu jaaxle lool ànd ak tiitaange di fàttaliku la ko baay ba waxoon ni ko nag na nga fexe ba jur gi bu ci benn rëcc. Mu continuer di wër, ca la daal di séenee bukki bi muy lekk li nga xam ni mooy jur gi, mu ciy lekk wenn bëy. Ci la nag daal di yootee ba ñëw seen li nga xam ni moom moo di bukki bi. Bukki bi commencé di lekk bëy wi ci lekkin wu ñaaw. Moom itam moo ngi daal di bëgg a attaquer la nga xam ni moom moo di bukki bi. Mu ànd ci nag ak fit wu rëy lool, daan ni daal lii daal dinaa ko fexe faagaagal ak lu mu mënti doon. Ci la daal di ñëwee rek daal di attaquer li nga xamante ni si moom moo di bukki bi. Moom Ndongo nag ca la daal di reyee bukki bi. Ba mu ko reyee ba noppi daal di jël la nga xam ni moom mooy ab xeejam. Ba mu ko jëlee mu daal di dem wëri ji mooy yeneen jur yi. Ca la daal di toppee àll bi di wër rek. Ca jamono jooja mu daal di jaaxle lool, tamit ànd ak coono bu metti lool boo xam ni daj na ko ci àll bi. Ci guddi gi yépp mu fas yéenee xool moom naka lay def ba gisaat ba yooyee ngir la ko baayam waxoon. Ca jamono jooju nag ci anam boobu sa nag papaam ja nga xam ni mu ngi sa dëkk ba mu daal di xalaat moom itam.
Xale bi dee na, xale bi moom dee na. Xaaral ginnaaw guddi na nii, xaaral ma ñëw dem ci àll ba. Su ma demee ma jéem a xool sama jur gi, dajale yépp indi leen ci kër gi. Su ko defee ma ni soxna si, xale bi dee na, li ma bëggoon moom am naa ko, alhamdulillah.
Wuy sama ndey, yàqu naa, ay màggatum segg waay, wuy sama ndey ja, wuy daw si leen, maa ngi dee, ay ku may wallu, way, ay ku may dimbali, way sama ndey ja, way ah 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 ah.
Moom Baye Makhoudia segg gi daal koy lekk lekkin wu ñaaw. Ca anam boobu nag ca nag ki nga xam ne mooy Ndonga daal di dëppaatee ngir daal di ñibbi sa kër ga, daal di dem fa nga xam ne mooy sa dëkk ba ngir daal di dellowaat jur gi ci ginnaaw bi nga xam ne réeree nañ ñoom ñépp daal di tas ci àll bi, mu daal di leen di dajalewaat. Lam leen dajalee nag ca la daal di jëmaatee sa dëkk ba. Ba mu daal di demee di ñibbi mu kontaan lool, waaye nag mu daal di yam ci ki nga xam ne mooy paa bi. Paa bi daal di tëdd, deret ji di saññ di génn lu bari lool. Mu daal ni waaw, ca fa nga xamante ni si fa la reyee woon bukki ba, foofu la ko fekk mu daal di tëdd. Mu daal di dar gimiñam ni waaw, ah ay sama baay, sama baay bii de daf ma doon xool si, leer na ma, waaye moo waral xam naa sax lii de leer na ma ni rab yee ko lekk. Daal di tiit lool, waaye nag moom itam xol bi daal di xaw a jeex. Moom itam mu naan ah man daal sama baay bii dama yaakaar ni man mii la doon wër si, far Yàlla def ndogal bii nii. Nga nag daal di waaru, daal di jommi, jaaxle lool. Mu daal di ah sama góor gi de, kii de moom keneenati. Mu daal di continuer daal di dem sa dëkk ba. Ba mu yeggee waa dëkk bi yépp daal di génn, daal di waaru ci xale bi biñ ko gisee. Ñu ne xale bu ndaw bii dem sàmmi ji ci xurwa daal di indaale bakkanam. Mu daal di ñëw daal di wax ki nga xamante ni mooy yaayam li xew lépp ci yoon wi ak li nga xamante ni si gis na ko ak papaam ji nga xamante ni si ñàkk na ko. Mu mel ni nag mbokk yi, kenn ku ci nekk ci histoire bi mën nga cee jànge lu bari, ndax kii nga xamante ni moom mooy góor gi, kii nga xam ni mooy Ndonga nekkoon doomi jiitleem, mu waroon koo jël taf ko ci wetam, waaye deful loolu. Daf ko yéene woon ak dee, yéene ko ngir mu daal di génn àdduna, mu mën a wéet ak yaayam. Mu mel ni nag yéene néeg la ca borom ba rek, lu mu guddi guddi moo cay fanaan. Waaye nag kii nga xamante ni si moom mooy papay ki nga xam ni mooy Ndongo mile daal na cay fanaan. Doo bëri na nag doomi jiitle yoo xam ne yu bari Dañuy dund lu mel nii. Du doomu jiitle yépp, waaye tey jii nii bari na ñoo xam ni ñoo ngi dund métita bu metti boo xamante ni si mënuñu koo siggi wax kenn. Di wax ni mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen. Histoire bi ñun ñoo leen ko indiloon, Dakar Pro TV. Di wax ni ngeen continuer di wéy di abonné, di activer seeni ay cloche de notification. Ñun ak yéen ci yeneeni histoire. Jaa ngeen jëf.